Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy na tey dugg ci bitik yi. Yéen cabinet borom bitik yooyu le grève ñaxtu la ñu fas yéene tàmbale tey ci alxamis gi. Yemuñ ca ne dañ ko tollantiwaat ëllëg incha Allah ci àjjuma ji. La leen metti mooy wàññeeku gi am ci njëg yi te nguur gi jotuta diisoog ñoom. Xam le ne daal lañ ca wàññi diis na lool ci seen ndodd ñoom borom bitik yi, ne xel xalaatul ñu jëfee ko. Jëfee njëg yi moo di ne sànku nañu ci wàllub njënd ak njaay. Bu ñu sukkandikoo ci Alioune Ba, ne du ñu jaay mukk di perte, ba tax na xel xalaatul ñu deltu ginnaaw ci seen ñaxtu bile. Dañ ko fësal fépp ci réew mi, mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen kaabi di Sud Quotidien ne Assemblée nationale fës na ci jamono ji, waaye nag gis nañu falsification, jalgati règlement intérieur, maanaam charte yi tënk pencum ndaw réew mi, gannaaw ci wàllu faux billet ak passeport diplomatique te ñu jotoon cee tudd ay député ci législature bi weesu. Yéen cabinet tey Assemblée nationale daanaka soppi na doxalin lañ ca soppi ci règlement intérieur ba mun a gàllankoor lu bari ci ni assemblée war a doxee. Bu ñu sukkandikoo ci Alioune Souaré, doonoon député ci jamono, doon spécialiste tamit ci wàllu droit parlementaire, wax na ci biir yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di Direct News ne Assemblée nationale bi askan wi bëggoon, assemblée googee mujjuñ ko gis ci 14e législature bi. La ko xajamal mooy li askan wi doon bañ ci Assemblée nationale ak na mu daan doxee. Njàmbat ya woon daanaka ba tey fa woon ma nga ca pencum ndaw réew mi. Yéen cabinet assemblée bi fi tey daanaka assemblée la goo xamante ne xar na ñaar ba ñett, ndax foofee gis nañ fa ay député njiitu réew mi Macky Sall, gis fa ay député Ousmane Sonko, gis fa ay député yu maître Abdoulaye Wade. Yéen cabinet ana député yu askan wi? Daanaka assemblée fa ñu ne woon na mu daan doxee ba léegi noonu lay doxee. Yéen cabinet di L'évidence génnagul Assemblée nationale, ay député Yewwi Askan Wi sulli nañ fa mboot jëm ci 29 milliards yañu ne moom la Mame Mbaye Niang luubal ca Prodac. Kaddu yooyu le nag tukkee ci ay jegeñaale Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xamle yàggut ne rapport bay fësal ne Mame Mbaye Niang, rapport IGE ba fësal Mame Mbaye Niang ne luubal na yooyu la koppar ca Prodac, moom Ousmane Sonko am na ko, ba tax na Mame Mbaye Niang kalaame ko fu mbaxana doone benn. Gis ne Ousmane Sonko def koy sosal ci loo xamante ne daanaka defu ko, yëgul tinul. Yéen kaabi di Turbine mu ngi ñuy dégtal yi tamit wàllub yoon ak dossier Pape Alé Niang. Yéen cabinet am nañu ko taxawu ngir yoon mun a teggi loxoom ci moom, waaye nag mel na ni procureur ak juge def leen a tànqamlu. Procureur ak juge la leen soxal ci jamono ji. Ana Pape Alé Niang, ana fan la jëlee source am, ana fan la taataane xibaar ya mu jot a fësal ci penc mi? Yéen cabinet sax procureur ak juge ña ngay gëstu ji Sonatel, xool yenn ci numéro téléphone ñañ cay tudd. Yéen cabinet nag mun nañ cee gis ñoo xamante ne mun nañ ca teg loxo. Mu ngi ci yéen cabinet di Turbine. Libération des ak ñun ci wàllub yoon ak li nga xamante ne mooy réerub ñaar ci ay takk der, kenn ka ki nga xamante ne mooy Didier Badji ak sergent Fulbert Sambou. Yéen cabinet kenn ka néewam jot nañ ko gis, ay nappkat ñoo ko gis fooxe ca waaxub Cap Manuel. Yéen cabinet ndem si Yàlla Fulbert Sambou moom lañ fa gis. Enquête baa ngi wéy ngir ñu xool keneen ka ca des ana fu mu féete, ñoom ñaar naka la ñu def ba réer. Yéen cabinet di sursaane loolee doon du jaaxal lool njabootam, seen njaboot, ba tax na daañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi bu 15 heures jotee. Jàpp ne ñoom ñaar réeruñu samedi, waaye nag ajjuma ji ñu weesu la ñu réer. Ñoom dañoo demoon napp ji nañ koy baaxoo di defee. Ana lu sooke nag ñoom ñaar kenn mënagul delluwaat ca liggéeyam, rawatina ca këram. Yéen kaabi di sursaane loole la ñu bëgg a leeral tey ci bëccëg. Yéen kaabi di Le Vrai Journal di ñu leeral Khalifa Babacar Sall mi ngoy ba léegi ci kilifteefu Yewwi Askan Wi, te moo ne de mandam jeex na. 2 fan ci weeru décembre 2021 la waroon a joxe lenge yi. Yéen cabinet ana lu tax moom Khalifa Sall bañ a folleeku mooy ci postam googule? Yéen cabinet ndax dina jékki-jékki xaddi jëlwaat lenge ya wala boo gaay dañ koy folli? Le Vrai Journal fa la xëy taxaw. Yéen cabinet Turbine xëy dañu dégtal exil, gàddaay gi Karim Wade def boobu léegi, jóge woon ci Ndakaaru ci atum 2016 dem wutali Doha. Yéen cabinet ñu ngi lam-lame dellu soitam fii ci réewum Sénégal, dellu soit la goo xamante ne diil moo ca laxasu, fas yéene tamit teguwaat ci ndoddu askanu Sénégal ci dossier Karim Wade. Yéen kaabi di Source A xëy duñu dégtal coowal suuf goo xamante ne toll na ci 40 parcelle ak 6 ca commune bu Tivaouane Peulh. Loolee jib na 2015 ba léegi ñu ngi ci toppee maire bu Tivaouane Peulh digg fas yéene ko déglu. Yéen cabinet maire googe bu deful ndànk mun naa mujjee ci loxo yoon, ndax suuf sañu ne def ko ca jalgati foofe ca Tivaouane Peulh. Mu ngi ci yéen kaabi nga xamante ne mooy Source.
Yéen kabi di Le Soleil xëy duñu dégtal nees mun a def ngir suqaliwaat ay société nationale yi fi ne, lu demee ni Poste. Yéen cabinet gouvernement bi soobu na ca. Njiitu réew Macky Sall ci ndajeb conseil des ministres soññu na premier ministre ngir mu gaawtu saytu yooyu le liggéey ba société nationale yi fi ne fi lekk njeextalu décembre 2022 ñu xool yan anam lañ leen di sayto ngir ñu mun a suqaliwaat. Yéen kabi di Record mu ngi ñuy dégtal Sénégal batragul record gi ca mondial gi gannaaw défaite gu ñu jëlee keroog ak suñu digganteeg Pays-Bas bi de yoon nag Sénégal fas yéene jàkkaarloog Équateur, fas yéene jàkkaarloog Qatar mi daloo googule mondial. Yéen cabinet sasu rëy lay doon ci gaynde yi ngir ñu gagné pays d'organisateur di Qatar mi nga xamante ne taxaw na tembe ndax ci défaite la jël jóge. Sénégal itamit jóge ci défaite. Yéen cabinet di Record di ñu xamal ne Ballo Touré ba léegi munagul football, footballul keroog diggante Sénégal ak Pays-Bas. Bi de match diggante Sénégal ak Qatar bu ko fa kenn séntu ndax wéragul. Yéen cabinet di 24 heures xëy di ñu dégtal Japon mi noggatu Allemagne démb. Yéen cabinet loolee nag doon lu jaaxal lool Allemagne yi, joxoñ nañu baaraamu tuuma seen défense bi moo yaraax ba japonais ya fa la ñu jaar ba itamit dugal ñaari bi. Yéen cabinet di 24 heures ne bu weesoo Sénégal mi dugg ci mondial bi, doomu Sénégal a ngi ni fës na lool ci bile mondial, arbitre la. Yéen cabinet Maguette Ndiaye moo arbitré keroog match gi doxoon ci diggante Argentine ak Arabie Saoudite. Bile yoon ngoonuk tey ji moo fas yéene saytu, maanaam arbitré match gi war a dox ci diggante Brésil ak Serbie. Yéen cabinet yoon mujjee na arbitré, daanaka tegagum nañ ko loxo di xaarandi la ca yoon di dogal. Réew mi quotidien ne gannaaw kayitu clamé bu Jamra jëmoon ci kii di Cheikh Ahmed Cissé, yéen cabinet yoon teg na ko loxo démb gannaaw bi mu yëkkatee kaddu fan yële ñu weesu doon dingat ak daanaka kaddu ya mu yëkkati ne rafetul ci diine ji. Bu ñu sukkandiko ci waa Jamra, tax ñu kalaame ko ci yoon ba ci jamono ji ñu ngi ko tegagum loxo, fas yéene saytu dossier am. Li ci kanam rawi lu gët yem ak fu ñuy jeexale tënk xibaar yi ci yéene kaay yi.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.